Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay yéen ñëpp, di leen masaw. Seen taxawaay bi yàgg na te metti na, tàng na te mi ngi bëgg a yàgg. Ngeen may rek ma sant leen, gërëm leen te di leen feddali sama kóllëre ak yéen. Waaye nag dama ciy jiital avocat yi nga xam ne ñoom laa àndal, muy sama jigéen maître Dior Diagne, di sama ay frère maître El Hadj Amadou Sall ak maître Arona Bass ak maître Papa Sène ak maître Baboucar Cissé, ñi nga xam ne ñoo ma taxaw bi nga xam ne dañ may déglu tey. Déglu bi nag mënoon na ñàkk, ndaxte ku déglu waxi maître Sall ji ni mu leen ko jukkeele, war nga xam ni que kon woo ma fi warut woon. Kon perte loo nañ ma sama temps, perte nañ leen seen temps. Waaye nag dafa am lu ni war nañ koo jàpp, moo di ku yaakaar ni xoqutal nit ñi mooy tax nit ñi noppi, yaa ngay nax sa bopp. Ku yaakaar ni tëkku nit ñi, jëm leen a yóbbu kaso, mooy tax nit ñi noppi, yaa ngi nax seen bopp. Au contraire, am na noonu boo defee nit ñi da ngay taxaw jàkkaarloo yow, jaamaarloo yow, te kon duñ dellu ginnaaw, duñ la may lu toll ni tas patal ay kii. Réew mi ñoo ko bokk, ëppale wu fi kenn. Réew mi ñun ñëpp a koy bokk di ko doxal. Ñii fi toog dafa am ñu leen doyloo, jox leen baat. Kon duñu mën a tere nag keneen ku d'accord wala xalaat neneen nu ñuy doxalee nga wax ko. Man ci sama wàllu bopp kenn ma koo tere, te dama ci xar sama tànk tubéy tey ak ëllëg, ndax ci laa juddu, ci laa màgg te ci laa fas yéene dee. Kon loolu na leer. Liberté d'expression mënut a menacé. Xëy na am na ay pexe ak ay jéem a falgati liberté d'expression. Ñi nga xamee ne ñoo koy jéem nag waru leen woon. Xëy na ñoom ñoo waroon a gën a aar liberté d'expression, waaye buñ ko fexee nañ leen wóor ni dañuy lajj. Gis naa fi ay homme politique ñëw nañ fi, gis naa fi société civile ñëw nañ fi, gis naa fi ñi nga xam ne ay citoyen lambda lañu, kenn xamu leen, ñëw nañ fu di ma nemmeeku ak di ma war seen cofeel. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ni que fa Madiambal tegoon tànkam dem ba barki dem fa lay continuer teg tànkam, moo di fulla ak fayda, am jom te dara du ko xoqatal. Loolu daal moo nekkoon kàddu yu gàtt yi nga xam ne bëggoon naa ko yëkkati. Sant leen, gërëm leen.
Madiambal ba kii Badara Gadiaga bi wax kenn convoqué ko, yow nga ba wax sa xalaat yow ñu convoqué la, est-ce que Madiambal Diagne dafay déranger?
Man waruñu ma woon a woo, waruñu woon woo Badara Gadiaga. Bu amee ku ñuy woo ci wax ji, député Amadou Ba mi di wax wax ji la ñu waroon a woo, te wax naa ko enquêteurs yi. Xëy na du ma dugg ci PV bi, mais parce que waruma wax li ñu nekk ci biir PV bi, mais xamal naa leen ni leen bu amee ku ñu war a woo mooy ki yëkkati kàddu yu ñaaw yooyu, ñëpp di ko ñaawlu, Sénégal yëpp di ko ñaawlu. Waaye comme li nga wax aussi, dama ciy nangu. Ay junni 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 nit ñoo wax wax ci commentaire, ku ne joxe ci sa xalaat. Ñu sempi mel na Madiambal Diagne woo ko. Xëy na dañoo yaakaar dañuy profité ci lii pour xëy na tëj gémmiñu Madiambal Diagne wala xoqatal ko. C'est peine perdue. Kooku c'est peine perdue. La ma doon wax démb bëgg dem, tey laa ko gën a mën a wax. Fa ma tegoon sama tànk démb bëgg laa ko gën a tax.
Mise en demeure bi ak waa TFM ndax waa soxla waa CNRA.
Waa CNRA, maa ngi rëcc loolu, parce que man homme de média la, dama jiite woon Organisation internationale des journalistes francophones. Du ma mën a seetaan luy gàllankoor wala luy tënk liggéeyu média. Damay condamné loolu te di ko regretter. Débat public dafa am. Débat public nag bu amee, il faut aussi que lu ci mën di xew qu'on situe les responsabilités. Badara Gadiaga mi wax, mais Badara Gadiaga tëbul tëb saaga kenn wala attaqué kenn. Au contraire, Badara Gadiaga dañ ko saaga, xas ko. Est-ce que bu ñu la xasee da nga war a noppi bañ a tontu? C'est ça le débat, c'est ça le débat. Maintenant nag xëy na ka ko xas moom, boo ko tuddee du ko saf, da nga koo wax lu ne du ko saf. Waaye boo waxee xëy na kilifaam mu naqari ko, moo tax xëy na Badara Gadiaga a touché là où ça fait mal. Te la Badara Gadiaga wax, Badara waxul lu dul li fi xew démb ak barki dem. Il a rapporté des faits. Maintenant bu rapporté ay faits nag, Amadou Ba wax ca lu waxu wut la nga xamee ni xel mënu koo dégg, rafetul ci déggin wi. Kon kooku responsabilité am la. Xëy na moo tax mu wax mu la mu ko waxee, moo la mu ca jublu moo ko xam. Kooku dama koy bàyyi responsabilité bi. En tout cas daal, wax ji du gudd. Dama leen di sant, di leen gërëm, di leen masawu te di leen wax di leen daal li ngeen nekk di liggéey pour la liberté d'expression. Yéen ñëpp ngeen toog fi, plus d'une trentaine d'organes de médias taxaw fi, loolu mooy fulla ak fayda. Te loolu bu ngeen ko defee, continuer ci lii tax ngeen di liggéey, lii nekk seen solo taxawaay ci média yi, kenn du ko delloo ginnaaw, kenn du remettre en cause. Kon daal loolu moo nekkoon wax
Un mot sur la situation du CORED, s'il vous plaît. Un mot rek, un mot. Le CORED.
Du CORED, oui.
Un mot rek, s'il vous plaît.
Maître Dior Diagne.
Maître.
Maître Dior Diagne, ñaari baat, ñaari baat, c'est normal nga wax.
Ça fait un peu longtemps ñu gën laa gis ci terrain bi, ñu bàyyi la nga nuyu d'abord.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen sargal, di leen massawu, parce que taxawaay bi yàgg na. Bon, ñun nag suñu liggéey la ñuy def. Waaw, ñun ay avocats lañu, les derniers remparts de la liberté. Madiambal, nous avons des relations bien particulières, mais su dul woon Madiambal tamit, fu dëgg war a taxaw dama fay taxaw. Donc wax dëgg Yàlla, ça s'est bien passé. Enquête bi, laaj nañ ko ci tweet bi mu def ci ay propos yu génn ci gémmiñu benn député, mais enquêteurs yi seen bopp, li ñu seetlu mooy tweetu Madiambal bi, c'était pour dénoncer kàddu yi. Léegi nag, bu fekkee ne si dëkk bi da ngay dénoncer loo xam ne da nga yaakaar ne rafetul, dafa ñaaw, ñu la ciy convoqué cybercriminalité, bu enquête bi soree tuuti, da ngay gis ne du ñu mën a yeggali, parce que ay kàddu dénonciation dong la woon. Bon, donc ñun moom ñu ngi fi, saa ñu ko mënee, saa ñu yaakaare ne war nañu taxaw, dinañu taxaw, parce que li sama confrère wax, Madiambal wax ko, dëkk bi suñu dëkk la. Nañu dëggal, nañu jubal, mais nañu wax suñu ay dëgg ci yar ak ci teggin. Saaga yi jaru ko, xastante yi jaru ko. Sa dëgg sax, soo bëggee mu gën a leer, non, da nga koy wax ci yar ak ci teggin, waaye ni ko ñëpp a dégg.
Mais en tant que jigéen, li ñu wax si Adji Sarr, ñu lay jaay boppam, loolu ñu ko dégg en tant que jigéen, loolu lan la def?
Bon, bul wax en tant que jigéen, parce que yow góor nga, am nga yaay, am nga sœur, xëj na am nga doom bu jigéen. Donc du question en tant que jigéen, en tant que papa, en tant que yaay, en tant que tante, bàjjen, kàddu yi dañ koy ñaawlu. Voilà, c'est tout. Je vous remercie beaucoup, ah.
Kay kay kay.
Ah voilà, yàlla noonu seen.
Moom Madiambal Diagne, ginnaaw bu ñu ko dégloo ba noppi fi nga xam
Aca mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee adresse fi, moom Madiambal Diagne, li taxoon ñu daal di koy convoqué bokk na ci li nga xam ne ni moo di post bi nga xam ne defoon na ko ci diggante Badara Gadiaga ak ki nga xam ne ni moo di Amadou Ba, honorable Amadou Ba de Pastef. Moom nag daal dina xam ne rek ne fi mu toll ne tey dañ ko yàqal journée, wante it comme ni ngeen ko gisee, bëggul dugg ci PV bi. Wante moom Madiambal Diagne moom, li ñu mën a wax moo di tey jii këram lay daal di dem fanaani nag. Tey cybersécurité bi nga xam ne ni fa lañ ko woolu si woon depuis 9h37, moom mu ngi ci biir audition bi nag, daal dinay jeex bu yàgg. La mu xam ne it moo di file ci réew mi, bu dee convocation dafa war a am, kenn rek la ñu war a convoqué, mu nekk moom mi nga xam ne moo di honorable Amadou Ba, gannaaw moom mi nga xam ne moo daal di yëkkati yooyu les kàddu. Leneen loo xam ne it.